Yéen ñiy teewlu Sénégal 7, ñu ngi ànd ak kii di Cheikh Bara Ndiaye, nekk kuy analyser actualité bi, observateur itam, chroniqueur la. Cheikh Bara, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay fay, di nuyu waa Sénégal 7 yëpp. Di nuyu seen auditeurs yi ak téléspectateurs yëpp. Waaw.
Cheikh Bara, tey jii ñu gis ne actualité bi li ci gën a fës bokk na ci Ousmane Sonko tey jii amoon ñaari décision yoo xamante ne nii wadd na ci kawam, waaye bi ñu gën a jàppandeeku mooy bu Cour suprême bi nga xamante ne nii sànq la daanu lépp lépp ñu daal di kase li nga xamante ne nii moom la juge Sabassy Faye daal di jëloon ca Ziguinchor. Yow nga nekk koo xamante ne nii yaa ngi jàngat actualité bi, bi nga teewloo mbir mi, ban jàngat nga ciy def?
Waaw, maa ngi nuyoowaat di masawu doomu Sénégal yëpp. Parce que tey xam naa ne ñu baree bari amuñu lu leen neex ci décision yi nga xam ne jógee na ca Cour suprême. Te dara waralu ko lu dul ñàkk a sàmmonte ak loi. Parce que jarul ñu ci jaaraat, ku nekk xam na li waraloon ñu jekki-jekki ne Ousmane Sonko raje nañu ko. Ba ñu dem ci kanamu siis Sabassy Faye bi nekk tribunal instance Ziguinchor. Mu joxe benn décision. Décision boobu, état du Sénégal, malgré que jëfewuñu ko, waaye dañoo defoon appel ci Cour suprême pour mu war leen a àtte. Cour suprême nag tey dafa àttewul. Maanaam dafa dàq àtte bi. Wax ne nañ demaat ci beneen tribunal, muy tribunal grande instance bi nekk Dakar, àtte ko fi. Loolu nag nekk loo xam ne dëppoowul ak yoon, maanaam décision bi ñu jël dëppoowut ak yoon, parce que amoon na fi jurisprudence Karim Wade. Voilà, Karim Wade biñ ko xañee mu bindu, moom Dakar la ñëwoon déposé fi pour ñu atte ko Dakar, ñu ne ko doxaa nga bindoo, maanaam fi nga bindoo fi nga ko war a defee, mais waroo ko defee fi nga dëkk. Tey jii Ousmane Sonko dañ ko demandé ne ko fa nga dëkk di fa watee, inscrire fa, nga xam ne bu dee ci fichier bi tax ñuy wax foofu dañ la xame. Kenn du la fa atte, mais da ngay ñëw fu nga xamante ne nii kenn, maanaam ci këyit kenn xamul la fi, ñu atte la fi. Waaw, parce que tey Ousmane Sonko bi mu bëggee nekk maire Ziguinchor, demul def transfert fenn, dafa dem rek pour nekk ko. Mais tey bu bëggoon a nekk maire Dakar, dañ koy wax ne de dëkkoo fi. Kon donc li ñuy wane mooy dëkku fi. Mais li gën a garaaw tey mooy man li ma bëgg a wax rek.
Mooy lan?
Nga xam ne moo tax sax ma amay àddu nii, mooy ma waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy waa Pastef ak ñi nga xam ne ñooy patriote yi.
Loo leen bëgg a wax?
Yàlla dogal ñuy ànd ak Ousmane Sonko di ko jàppale ci politique. Di leen wax rek, bu leen découragé, te it bu seen xol naqari ci dara. Parce que Ousmane Sonko dafa nekk nit ku nga xam ne li muy def, Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala ci boppam moo ci ànd ak moom. Te li tax mu ànd ak moom mooy saa su nekk da ngay gis muy def, nit ñi di ko tëral pour bëgg koo rendi, mais suñ borom ci boppam moo ci dul ànd. Ndax 3 at ci gannaaw ba léegi Macky Sall mi ngi bëgg a jàpp Sonko, génnee ko ci fichier électoral bi te mënu ko, maanaam éliminer ko ci élection yi ba du bokk, te ba léegi mënu ko. Te tey jii la gën a wane ne Ousmane Sonko ba léegi kenn mënu koo xañ mu bokk ci élection yi. Te loolu juge yooyu taxawoon Cour suprême tey, ñoom ñoo def li tax Sonko mën a des ci fichier bi ba tey.
Naka la demee?
Waaw, naka la demee mooy ku nekk xam na ne bi ñu demee ba àtte bi ba ci digg bi, dafa am benn siis bu désisté, mooy ku jigéen ki.
Waaw.
Am Aïssata Bala xaw ma. Madame Diallo.
Waaw, ku jigéen ki, waaw.
Ku jigéen ki dafa désisté. Léegi cinq juges bu ñu toogee di àtte, kenn bu désisté, ñaata lay des?
Ñeent.
Léegi ñeenti juge, fan la am ci àdduna nga gis ñeent ñuy àtte? Léegi bu ñaar ñi waxoon waaw, ñaar ñi wax déet, kan lañ ciy topp?
Day tolloo de.
Ci juriste, ci justice amul justice, benn justice booy gis ñaari nit duñ àtte, ñeenti nit duñ àtte. Six, maanaam pair du àtte, il faut des impair.
Faaw mu am impair.
Parce que ko impair boobu mooy tax àtte mën a am, mooy bu ñett jëmee ne ñaar jëm ne, ñu topp ñett ñi.
Dëgg la.
Noonu mooy atte. Léegi nag bi kii désisté, ñoom dañoo toog en tant que quatre personnes. Man damaa xamul liñ def, Yàllaa leen gëlëmal, xaw ma liñ def fan lañ ko teg. Quatre personnes rek toog rendre décision. Décision boobu ñu rendre nag baaxut te kenn du ko topp. Parce que loolu la ñuy wax ci droit vice de forme.
Vice de forme, effectivement.
Voilà, dafa am lu ñuy wax vice de forme. Loolu nag avocat Ousmane Sonko yi xam nañ li leen yoon may mooy dañuy dugal rabat d'arrêt, mooy atte bi ñu leen atte tey dañ koy dugal def rabat d'arrêt foofu ci Cour suprême, wane ne atte bi dafa am lu ñuy wax vice de forme, te loolu kenn mënu ko werante parce que ndaw si dafa bind. Dafa bind ne moom bokkatul ci atte bi, kon dañ ko waroon a remplacer, ñu nekk cinq juges ba noppi doog a rendre décision. Mais au lieu ñu remplacer ko, ñoom ñu jël quatre personnes, ñu jël décision. Léegi nag rabat d'arrêt boobu bu ñu ko dugalee, seen atte tey bii ci boppam dañ koy attewaat. Maanaam au lieu ñuy dem ca grande instance ñu leen di attewaat ak six ak agence judiciaire de l'État, mais dañuy attewaat atte bii ñu atte Ousmane Sonko tey, dañ koy attewaat. Parce que dafa am vice de forme, dafa am vice de forme. Te suñu koy attewaat tamit, cour bi yëpp ñooy réunir, juge yi ko atte woon tey duñ ci bokk. Voilà, duñu ko attewaat ñoom. Te jàpp naa ne moom état du Sénégal bu fekk bu pertoon ñeenti siis, ñaari siis sama ñetti siis yooyu muy am, nga xam ne dañuy mel ne ay tailleur ci moom. Defe naa ne bu ñu amoon ba bu yeneen juge bu ñu ñëwee rendre décision, defe naa ne day favorable ak Ousmane Sonko tey, parce que kenn wérantewul ne Sonko moo nekk ci dëgg. Même ñoom ñi àtte sax dañoo nanguwuñoo àtte bi, mais dañoo def lu nga xam ne loi mayu leen ko. Mais non seulement décision bi ñu jël baaxul, mais ñoom ñi toog di wane ne ay juge la ñooy rendre ak décision, ñoom ci seen bopp maanaam liñ def dafa illégal. Donc kon mooy li may wax rek, Ousmane Sonko Yàlla mayaat na ko ndam, parce que ñoom tey liñ bëggoon duñ ko am. Voilà, parce que danañ dugal rab, xam naa ne avocat Sonko yi ñoom ñoo ma gën a xam droit, danañ dugal rabat d'arrêt. Ñu dem ci kanamu ñu su Cour suprême boobu kase seen décision bii, attewaat ko, te bu ko attewaatee dina jox Ousmane Sonko dëgg.
Kon su ma la déggee bu baax, Cheikh Bara, ak tooñ am na ci ak illégalité ci wàllu attin bi.
Waaw, loolu moom ñun sosuñu ko. Xam nga ñun ñu ngi toog suñuy kër, toog suñuy ruq di déglu télé yi ak rajo yi, di topp bépp xibaar. Kenn mënul werante ne moom tey ñeenti juge ñoo toog rendre décision.
Dëgg la.
Loolu nag xanaa yow mii nga xam ne doo juriste, journaliste nga sax, xam nga ne yow boo ñëwoon dañuy àtte dara. Nga xam ne dañ ne woon maanaam ak mbootaayu jigéen donc buñ doon àtte dara, xanaa dinañ xam ne buñ dee ñaari nit, bu kenn ku ne kenn ki ne waaw, kenn ki ne déet, léegi lan lañ ci topp? Bu ñuy wax àtte, impair bi mooy tax ñuy àtte.
Dëgg la.
Voilà, mooy il faut mu am juróomi juge, ñett ñi bu ñu nee waaw, ñaar ñe ne déet, ñu topp ñett ñi. Voilà, mais tey ñeenti juge ñoo toog àtte Ousmane Sonko.
Kon vice de forme.
Jël décision boo xam ne décision bi tamit illégal, amul base juridique, mais ñoom ci seen bopp xam nañ ne li ñu def vice de forme la. Jaaduwul. Donc kon maa ngi leen di wax rek loolu ñu maa ngi koy ñaawlu te di ñaan avocat Ousmane Sonko yi ñu topp ko. Topp ko ba fa mbaxana doone benn. Incha Allahu li ci yoon maye mooy danañ ko àttewaat foofu ci Cour suprême, te buñ ko àttewaatee li si Sabassy Faye joxe woon moom la ñuy topp.
Moom la ñuy topp.
Voilà, parce que loolu moo li dëppoo ak yoon.
Am na solo.
Waaw, di jaajëfal nag peuple Sénégal bi yëpp, parce que tey dafa meloon ne maanaam Sénégal mooy football. Waaw, amul kenn, ñëpp activité yëpp taxaw, ñëpp toog Boo xoolee sax biñ njëkkee def benn fake news ne Ousmane Sonko jël na ndam sax, yuuxu yi nga dégg ci kër yi ak nit ñi ni ñu doon génne ci mbedd yi, seen buntu kër yi di taxaw, loolu lu dul match Sénégal mënu ko defloo Sénégalais yi.
di xaar. Dëgg la.
Donc kon Ousmane Sonko moom dooleem ak tax ak fi ko askanu Sénégal teg, loolu bu nekk dañ koy gën a xam. Te loolu rek mooy li am solo. Macky Sall yëngal yéeg ak wàcc gi muy def ak coow lépp, mooy li mu bëgg rek mooy génnee Sonko ci xolu Sénégalais yi, wala moom ci boppam mu dugg ci xolu Sénégalais yi, te loolu la mënul. Kon donc ñu ngi jaajëfal peuple Sénégal bi, jaajëfal patriote yépp, di leen wax ñu ànd ak dal. Ousmane Sonko élection yi dina ci bokk te kenn mënu ko cee tere bokk. Waaw, Macky Sall ak keneen ku dul Macky Sall moo ci yem, parce que Yàlla dëgg lay àndal, te Yàlla ànd na ak Ousmane Sonko parce que moo nekk ci dëgg. Voilà, te saa bu ñu demee ba jàpp ne tey lañ ko war a xañ yëfi rek, day mel ne dañuy def yëfi cuune ba dugalaat ko ci. Voilà.
Kon Cheikh Bara, wax ji.
Léegi nag man xam naa loolu dama xaw a jàpp. Mais dimanche incha Allah, dimanche.
Waaw, loolu bëgg naa
À 20 heures dinaa ñëw foofu ñu toog.
Gën ko mën a analyser ci politique ak ci côté yëpp.
Macha Allah, loolu dinañ ko xaarandi.
Jox naa rendez-vous suñu gars yëpp. Ne leen dinaa ñëw Sénégal 7. Dimanche 20 heures, incha Allah.
Am na solo, kon mu ngi noonu. Cheikh Bara Ndiaye.
Bu ñëwee ñu jàngataale cour CEDEAO bi.
Ah waaw.
Tamit bari na foofu luñ fi mën a jàngate.
Ponk yu
Mais comme téléphone la, jarul guddal. Nañ yem foofu rek, bu soobee Yàlla, bu dimanche bu ñëwee ñu gën ko yaatal.
Incha Allah. Kon nag mbokku internet yu Sénégal 7 yi, Cheikh Bara Ndiaye ngi leen di jox rendez-vous dimanche, incha Allah, 20 heures, ñu yàgg yeggali waxtaan wi, dugg ci yeneen i ponk, incha Allah, yu soxal réew mi ak tolluwaay wi. Jërëjëf Cheikh Bara.